Moo di guddi gu nekk sunu borom tabaraka wa taala am na ñoom tànn ñoo xam ne seenu mucc wala yaasu bilaa sawara la naroon a doon, sunu borom goreel leen.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix.
Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku def fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mbokki jullit yi, xam ngeen ne weer wi mi ngi gën a jege si. Mel na ne ajjuma tey ji mooy ajjuma ji mujj ci weeru Shaabaan, muy weeru baraxlu. Ba tey xutba ya di jàll di fàttalente rek ci lu jëm ci weeru koor. Tey jii nag suñ xutba bi jëm ci xasaisu shahri ramadan, jagle yi nga xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala jagleel weer wi ak ngëneel yi nga xam ne moom la ko jagleel. Ba njëkk ci jagle yooyee moo di sunu borom tabaraka wa taala dafa jël ramadan, weer wii nu nekk muy weeru koor, def ko ak jaamu Yàlla ci biir weer wi goo xam ne jaamu Yàlla googee jaamu Yàlla ak weer wu mat sëkk la, ba noppi nekk ponk ci ponki lislaam yi. Loolu shahru ramadan rekk lañ ko jagleel. Moo tax borom bi tabaraka wa taala noonu la ko waxee: képp koo xam ne weer wi teru na, fekk yaa nga ca sa kër, nekkoo ci ab tukki, dara dalu la, te ngay mukallaf, nee na nanga ko woor. Képp koo xam ne weer wi teru na tam doon farata ci yow, nanga ko woor. Kon sunu borom moo ko santaane. Mu ñëw ci xadis bu wér ci Buxaari ak Muslim, Abdullah ibn Umar ibn alxataab radiallahu taala anhuma nettali ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na lislaam day dañ koo tabax ci juróomi yëf. Ba ci jëkk, maanaam ba ci jëkk daal mooy tawxiid, ba ca tegu mooy julli, ba ca tegu mooy joxe asaka ci ku ko mën, ba ca tegu mooy woor weeru koor, kon mooy ñeenteelu ponk ba, ba ca tegu mooy aj, maanaam moo jiitu kon aj door a ñëw. Ñaareelu jagle bi moo di sunu borom tabaraka wa taala dafa tànn weer wi nu nekk, wi nuy bëgg a jublu, muy weeru Ramadan, téereem bi gën a màgg ci téere yi, gën cee mat, muy alquranul karim, mu wàcce ko ci weer woow wi. Nee na weeru Ramadan mooy weer wi Yàlla wàcce alquranul karim. Maanaam alquran sunu borom tabaraka wa taala da ko wàcce lépp, teg ko fi benn barab bu ñu tudde baytul izza, muy door a jóge foofa nag di wàcc ndànk-ndànk nag di ñëw ci nit ñi ba nim mate. Kon nam wàcce jóge fa sunu boroom ñëw ci baytul izza, sunu boroom tabaraka wa taala nee nanu ci weeru koor wii la doonoon. Te it ne kon mu gën a leeral kañ la ko wàcce ba mu ñëw ca béréb boobee, muy ci guddi gi ñuy wax guddik Laylatul Qadr, muy genn guddi goo xam ne ci guddi yi weeru koor wi ci la bokk. Moo di sunu borom tabaraka wa taala dafa def weer wi képp ku ko woor naafila ko, te fekk lu tax nga koy def gëm Yàlla rekk la ak sàkku tuyaaba, nee na mboolem sa bakkaar yi jiitu woon jéggal nañ la ko. Loolu nag occasion bu rëy la. Ñëw na ci Buxaari ak Muslim ci xadiisu Abu Hurayra, noona la ko waxe, mu ne képp ku woor weeru koor imaanan waxtisaaban, fekk gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba rekk a tax mu woor ko, maaye du leneen, gufira lahu ma taqaddama min danbi, borom bi tabaraka wa taala da koy jéggal mboolem li jiitu woon ci ay bàkkaaram. Waxaat na it ne képp koo xam ne naafila na Ramadan, man qaama Ramadan, képp koo xam ne taxaw na Ramadan di ko naafila, Te fekk moom itam gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba moo tax mu def loola, nee na borom bi tabaraka wa taala da koy jéggal ay bàkkaaram. Sunu borom tabaraka wa taala ci weeru koor di ubbi bunti àjjana yépp, am xéewal gu lay yóbbu àjjana day yomb, tëj bunti sawara yépp. Seytaane mën laa gañe ba mën laa dugal ci jëf ju yóbbu nit sawara, loola day dàqu moom itam. Ndax noonu la ko waxe, nee na dañuy tënk seytaane yi nga xam ne ñooy ñi yées ci seytaane yi nga xam ne ñooy jax-jaxal nit ki. Ndax xam nga ne ki xëy yendoo koor di wattandiku lépp loo xam ne luñ ko tere la, kooka la ko seytaane di mënal du bari. Ndax seytaane moom ñaari bunt rek lay jaare agsi ci nit ki. Benn bi mooy buntub shubha, indi la am lënt ba sam xel jaxasoo, sa pas-pas yàqu. Ñaari bunt yooyu nag, ki woor moom bu ci nekk sakk sakk na ba keroog jant bi so, bunt boobu sakk na. Kon loolu bokk na ci li firndeel ne seytaane moom su boobaa tënk nañ ko. Bokk na ci jagle yi sunu borom tabaraka wa taala jagleel weer wi, moo di guddi gu nekk sunu borom tabaraka wa taala am na ñoom tànn ñoo xam ne seenu mujj, wala iyaasu billah, sawara la naroon a doon, sunu borom goreel leen, duutuñu dem sawara, waaye day fekk ci sababus koor googi moo tax. Moo tax mu ñëw ca xadiisu Abi Umaama ba, mu ne sunu borom tabaraka wa taala day saa bu ñuy dog bu ne am na mbooloo moo xam ne goreel na leen ci sawara, ñoo xam ne xëy na lañ def ci ay njaaxum ak yëf ca la weesu, mooy suñ faatu woon sawara lañ jëm, waaye sunu borom tabaraka wa taala ci woor googi ñu woor jamono ya ñuy dog, sunu borom goreel na leen ci sawara. Kon mën nañ faa teggee baax ba faw su seeni fan guddaatoon it ci njub la ñuy nekk. Moo di weeru koor woow yi moom ci boppam sabab la ci far bàkkaar yi jiitu woon, waaye nag dañuy bëgg nit ka mu wattandiku bàkkaar yu mag yi, la ko tàmbale ci bokkaaleeg njaaloog naan sàngaraak yu mag magaan yooyu. Yooya moom tuub mooy tax ñu far ko. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne julli juróom ak ajjuma ba ajjuma ja delsi, maanaam boo jullee jullik ajjuma ba keru jullik ajjuma ngay delsiwaat, nga woor weeru koor ba keru weeru koor way delsiwaat, nee na ñooñu automatiquement dañuy far li fi jaar ci ay bàkkaar yoo xam ne nekkul bàkkaar yu mag, maanaam bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne suñ dajaloo ñoom it ba bari mën nañoo andi musiba, yooyu bu ci ñëw itam day far, ndax day fekk jaamu Yàlla googu moo ko far. Waaye nag bàkkaar yu mag yi day aajowoo tuub wala koor goo xam ne daf ni mu ko waxe imaanan waxtisaaban moo ko tax a jóg. Nit ka da ko woor wutu ci lenn lu dul gëm Yàlla kese ak dolli ko tuyaaba, kooku moom day far bàkkaaram yi jiitu woon. Juróom-ñetteelu jagle ya moo di weeru koor wi boo ko wooree ba mat, am nga tuyaabay ku woor 10 weer yu mat sëkk. Ndax saa boo xamee ne nit ki def na benn, sunu borom tabaraka wa taala da koy fay 10 ci ay tuyaaba. Genn jaamu Yàlla gu nekk 10 tuyaaba lañ koy faye. Kon soo defee, soo wooree wenn weer, faye nañ la 10 weer. Loola ngëneelul sunu borom tabaraka wa taala la. Moo tax mu ne képp koo xam ne danga woor weeru koor ba noppi teg ca juróom benni fan ca weeru kori wa, nee na yaa ku woor at mi yépp yéen a yam. Ndax ba nga wooree weeru koor wa ca nga amoon tuyaabay 10 weer. Bi nga wooraatee juróom benni fan, benn bu nekk ñu fay la ko 10, nga daal di am tuyaabay 60 fan, 60 jours. 60 jours mooy ñaari weer. Ñaari weer su fekkee 10 weer, kon loolu am at la. Moo tax mu ne ku woor weeru koor teg ci juróom benni fan, mel na ne woor nga at mi yépp. Loola ngëneel la loo xam ne weeru Ramadan moo ko jagoo. Zayd ibnu Xaalid al-Juhani radiallahu taala anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo xam ne dogal nga ku woor, maanaam nit woor na ba ngoon nga jox ko lum doge, nee na kooku am nga yool bu tol ne boobam, am nga yool bu tol ne ab yoolam, boole ko ak sab yool bu fekkee da nga wooroon.
Te nee na loolu du wàññi dara nag ci yoolub kookee woor ba nga di ko dogal. Moom it teewul day jël la mu war a jël ci kooram. Waaye yow moom, yow mi ko dogal, am nga yoolub ñaari koor, ndax danga woor te dogal nga ku woor. Kon nag dogal ku woor ngëneel la lu mag a mag a mag. Bokk na ca ngëneel yooyu hadis boo xam ne daanaka dafa boolewaat lépp loo xam ne rek luñ mën a wax ci weeru koor la ci ay ngëneel ak i njëriñ. Moo di xadisu Abi Hurayra bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne: ataakum shahru ramadan, nee na weeru koor day dikk na, shahrun mubaarak, nee na weer wu ñu barkeel la. Farada allahu azza wa jalla alaykum siyaama, Yàlla moo farataal ci yéen ngeen woor ko. Mu teg ca de: tuftaxu fihi abwaabu sama, weer woowu nee na dañ ciy ubbi bunti asamaan yépp. Maanaam loo ñaan day gaaw a dem, loo jaamu Yàlla day gaaw a dem, dara du ko gàllankoor. Day mel ne sunu borom tabaraka wa taala mooy jëlal boppam, noonu la ko waxe woon. Nee na jaamu Yàlla gu nekk am na nuñ koy fay ba mu des weeru koor, man maa koy fayal saa bopp, maay fayal saa bopp. Teg ca ne danañ ci tëj itam bunti sawara. Weer wi bu ñëwee bunti sawara yi dañ leen di tëj. Dañuy tënk itam ña gën a féttéerlu ci seytaane yi, maanaam ña ca yées. Waxit ne sunu borom tabaraka wa taala weer wi am na ci guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Mu ne nag ku xoole ba ñu xañ la, ku xoole ba ñu xañ la yiw wi nekk ci guddi goog yi, nee na faqad xurima, nee na kon xañ nañ ko. Maanaam bokk na ci maxrumuun yi, laal na sunu borom tabaraka wa taala musal ca loola. Allahuma ijcal lana fi ramadana nasiban min kulli xayrin yanzilu fiih bijuudika ya ajwad al ajwadin, wa adiqna fihi xalaawata dikrik wa adaa shukrik, waxfazna fihi bixifzika ya arxama arraximin. Allahuma ijcalna fihi min cibadika alsalihin alqanitin almustaghfirin almuqarrabin. Allahuma ijcalna fihi min almutawakkilina calayka alfaa'izina ladayka almuqarrabina ilayk, wa zaxzix canna fihi ya rabbal aalamiin can mujibaati saxatik. Allahuma acinna cala siyaamihi wa qiyaamihi bitawfiqika ya haadiya almustaghfirin. Allahuma xabbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa walcisyaan wa xarrim calayna saxatak wanniiraan bicawnika ya giyaas almustagiisin. Allahuma tahhirna fihi min addanasi walaqdaar wa sabbirna fihi ala kaa'inaati alaqdaar. Allahuma la tu'aaxidna fihi bilcasaraat wa aqilna fihi min alxataaya walhafawaat wala tajcalna fihi garadan lilbalaaya walaafat. Allahuma salli wa sallim ala cabdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa aqim alsalaa.